Ni ñu tënkee woon noonu la ñuy tàmbalee ci xibaar yi. Ñu wax ci lu jëm ci wàllum weer wi. Mën nañu wax ni fépp ci Sénégal jot nañu gis li nga xam ni moom mooy weer wi. Weer woowu nag mooy firndeel ni rek fi nga xam ni moom mooy Yoof, Touba, Kaolack ak Tiwaawoon, ñoom ñëpp dinañu julli suba. Donte sax tey ji am na benn ci ay pàcc ñi nga xam ni jot nañu julli fële ci Fatick sax, lu toll ak 300 taalibe ñoom ñoo daal di amal fête boobu. Mu doon ab initiative bi nga xam ni Ayam Taalibe la tudd, ay partenaire daal ci jóg ngir mën a taxaw ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk taalibe yi foofu ci Fatick. Aminata Goudiaby.
اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Alxuraan lañ doon tari ngir tàmbale fête bi. Ñoom ñëpp nag di reetaan, sol ay yére yu rafet yu set wecc. Taalibe yi nekkee ci commune bu Fatick nag kontaan loolu ci fetu Korité gi ñu leen organisel. Association Ayam Taalibe ñoo organisé xew-xew bu ni mel, togg ci ay xéewal jébbal ko lu ëpp 1000 taalibe. Quartier Logandem nag lañ doon defee xew-xew bi ngir rek delloo njukkal ki nga xam ne moom moo fi bàyyeeko bu yàggul di Ndeye Amy Leye, te doon jàppale bu baax a baax taalibe yi ak sëriñu daara yi nekkee ci Fatick. Waly Diouf moom mooy président association Ayam Talibé.
Gannaaw ba ñu gungee xale yi Korité jot, di dal leen di solal, toggal leen, defal leen feet, wane ne si société bi la, parce que ay xale yu jàng alxuraan, comme li wax chaque jour, waru leen yéen chaque jour ceeb bu des ak ay yére yu xotteeku.
Diirug weeru koor gi yépp nag, association Ayam Talibé bés bu jot ñoom ñoo doon togg te itam di séddale ndogu, di ko jox 1300 talibé yi nga xam ne ñoo nekkee ci 40 daara ak ñeent yi nekkee ci commune bu Fatick. Ay millions yu bëri nag la ñu mobiliser ngir doon def lu ni mel, ànd ci ak seen ay partenaires. Lañ ci bëggoon rek mooy wàññi yalwaan gi ci commune bi.
Moo tax Ayam Talibé engagé wu avec les partenaires, donc di def le maximum pour que xale yi nga xam ne ñooy ay talibé, du weeri koor jotee dinañ ndogu si jàmm, ndogu si salaam, mais tamit dina tax ñu garder seen dignité.
Maire commune bi nag di Matar Ba rafetlu na bu baax a baax ni association Ayam Talibé di jàppee ci gën a ñoŋal dundinu talibé yi. Loolu nag moom mooy tax ñu gën a mën a am xel mu dal ngir jàng alxuraan ni mu waree, buñ sukkandikoo ci Matar Ba.
Te di wax partenaires yi ne lépp luñ def jox ko Ayam Talibé, Ayam Talibé def na ko ba romb ko, parce que Ayam Talibé xol buy defar réew la ñu am, te loolu lépp ko dëkk ci dëkk bi, loolu nga war a def.
Association Ayam Talibé ci yeneen fànn itam day gunge taalibe yi, ak lu ëpp 200 taalibe fi mu ne nii dugal nañ leen école ba ñi ngi jàng. Am na ñoo xam ne dugal nañ leen ci couverture maladie universelle bi. Am na ci tam ay daara yu bëri yoo xam ne gas nañ fa ay teen ngir ndox gën a yomb sëriñu daara yi ak taalibe yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Ñu waxtaanee ci lu jëm ci wàllum korité bi. Xam ngeen ni ay jàngalekat waxoon nañ fi dañu daal di tëkk lenn ci seeni salaire. Li ni mel la tax jamono jii nii jàpp nañ ni jamono ju metti la ci ñoom ngir waajtaay bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum korité bi. Waa RFM daal di interroger ñaar ci ay jàngalekat, kenn ci ñoom di xamle ni lu ëpp 70 000 lañ ko daal di dagg. Dossier bi nga xam ni Mamadou Dieng moo ko def.
Abdoul Khadri Gassama, enseignant ci Bignona.
Yow dañ la dagg ci sa salaire?
Waaw, dagg nañ ma weer bu passé bi.
Ñaata lañ la dagg?
Dagg nañ ma ñu toll ci 69 000.
Man la Maymuna Agena wax Sambu, malon dans la ferme. 77 000 lañ ma dagg.
Abdou Khadre Gassama ak Maimouna Samb bokk ci jàngalekat yi nga xam ne dañoo teq ci seeni salaire, gàllankoor yi daal di tàmbali.
Facture, man musuma fay facture, ma fay moitié, ñu defaral ma moratoire, mais pour une première damaa mujjee dugal, yaakaar ne beneen fin mois bi bu ñëwee comme ça ma complété quoi.
Maimouna moom liñ ko dagg dafay tolloog li muy fay luwaye.
Man boo xoolee ci liñ ma dagg mooy man li may fay sama néeg. Donc kon xam nga ni koo xamante ne li muy jël di fay néegam, ñu dagg ko ba pare, mu leer ko ni par force que ni war na mën a fay néeg bi. Donc xam nga ni da koy créer beneen problème.
Nga ñëw ak contexte bu ñu nekkee weer koor bi di waajal Korité, état bi amul lenn lu muy def lu dul dagg salaire enseignant yi pour wax ni dañoo dem grève.
Ñu daal di teq ci seeni salaire nag ci jamono joo xam ne ñu ngi ci weeru koor. Abdou Khadre di ko nettali.
Gàllankoor yu métti, parce que lépp li nga programmé woon day daal di jaxasoo. Li nga war a defal famille bi, notamment xale yi, soxna si, mbokk yi nga war a jàppale, boutique baa ngi foofu, ku nekk da nga koy daal di cofal un peu pour que voilà nga mën ci gën.
Maimouna Agenor Samb moom itam daal di ci am lu ko métti, ne lii ñu ko teq daf ko jaxase ci lim prévoiroon.
Ku xam Korité xam ni fekk ñëpp la, te salaire moom nit ki mooy dem liggéey, mais salaire moom ko moom kese, ndax dina ci jënd yére su nekk pour ay doom, dina ko jëndal ay rakkam. Donc ñu war ko ci dagg, loolu day créer ay jafe-jafe.
Ñu daal di dagg ci seeni salaire nag gannaaw grève boo xamante ne ñoom jàngalekat yi daal di nañ koy amal. Ak lu mu ci mënti doon, teewul Abdou Khadre ak Maimouna ñoom ne tey la ñu gën a am détermination Ci xeex bi.
Dagg salaire bi dafa tax ba nit ñi dañoo gën a takku, gën a engagé wu. Xam naa Korité 2026 bi moom duñ ko mës a fàtte.
Li ñuy xeex tamit pour suñu avenir la, donc ponction yi nii waru mun a tax ñu daay.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci leneen fële ci Saint-Louis, ci cimetière yu Thiem, dafa am ay nit ñi nga xam ni ñoom ñoo fa ñëw daal di sulli ab néew, yóbbu li nga xam ni moom la ñu fekkoon ci bàmmeel bi. Li ni mel doon mbir mi nga xam ni ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ak ki dem si yàlla bi, mu doon lu leen metti lool, ñu koy ñaawlu nag. Kenn ci ñoom di Madieye Johnson, nekk rakk dem si yàlla Abdoulahi Taw, ci téléphone bi ak El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulahi Taw nag, daanaka liñ ko gënoon xamee ci Ndar mooy sëriñ bu mag la woon. Bàmmeelam nekk fële sa Ceem, moo amoon ay taalibe ñu bëri di ko siyaare, di ko ñaanal, di dellu di ko ñaanal. Tey jii ci fajar nag dañoo yee ndax dafa am ñu doon njëlu di siyaare si seeni bàmmeel yi mbokk yi dem barsàq. Léegi ñu wëlbati ko rek gis ñenn ñi nga xam ni ay sàmba boo yu sulli benn néew, jël càngaay la sànni, dem ak la ca des. Léegi bi ñooñu yuuxoo, ñu daw, ñu jàpp ci kenn ci ñoom, ñeneen ña ca des daw yóbbaale kii li desoon ci biir bàmmeel bi, maanaam li desoon ci muy daan reste yi daal la desoon ci moom, nga xam ne moo nekkoon ci biir suuf si, moom la ñuy yóbbaale. Ñi jàpp kenn ki nag jot koo xaw a lootal, ñu jël ko yóbbu ko police. Police daal di koy jël yóbbu ko ci yenn xëy na seeni béréb ni ñu ko doon faje yu demee noonu, xëy na ndax liñ ko jot a gaañ ak yooyu. Waaw, léegi nag mbir mi mooy lii doy waar, mooy dañ koo sulli, jël lépp yóbbu. Léegi lan lañ koy doyee, fu ñu ko jëme? Ak ñun li ñu bëgg xam mooy ña ca daw la, fan la ñuy jëm yóbbu mbir mi. Li ñu bëggoon daal mooy ci doomi aadama yépp xam ko, xamandoo ko. Gannaaw bu ñu ñaawloo lii, mooy ñu wax ñu ndax dinañ mën a jot police, dinañ mën a jot enquête, dinañ mën jotaat suñu lii nga xam ni moo desoon si suñu mag ji, mu di ay cëram, ñu dencaat ka.
Coowal CAF ak Sénégal mu ngi wéy. Jëwrin bi nga xam ni moom moo yor wàllum yoon dal na ci yëkkati ay kàddu. Yacine Fall xam le ni Sénégal du ci dellu ginnaaw benn yoon, dina def kemtalaayu kàttanam ba nga xam ni lu jëm ci wàllum yoon dinañ ko xeex ba mën ci mën a am ndam. Yacine Fall la ñu déglu.
Qu'on dise que cette coupe doit ressortir du Sénégal pour aller à un autre pays. Le monde entier.
Am na yoo xamante ni xel sax da koo nanguwul, di xalaat rek ni coupe bi dafa war a génn Sénégal demaat ci beneen dëkk, yanuwul maanaa. Te àdduna wërngal këpp nag ñi ngi seetaan footballu Afrique, te dellu si waat ci score match boo xamante ni def na 2 weer ak lu topp, dafa choqué àdduna bi yépp. Bi arbitre bi sifflé njeexitalu match bi ba joxe score, waruñu cee mën a dellu si waat. Match bi dañ si ñëwaat, donte ni génnoon nañu, wante ñi waroon superviser superviser nañu, daal di nag valider score bi ci biir terrain bi. Am na ay sanction bi match bi jeexee. Waaw, bu loolu yëpp weesoo, naka nga mën a dellu si waatee ci ay sanction di wax ni Sénégal gañewul te da ngay jël coupe bi yóbbu ko ci beneen dëkk? Dafa nekk décision boo xamante ni dafa garaaw loolu te dafay violer article yi nga xamante ni moom la ñu tekk. Te war na CAF tamit war nañu wax ci lan la basé wu ngir jël décision bu ni mel. Te nag dafa fekk ni dañoo war a ubbi ab enquête boo xamante ni du am benn far, bu leer naññ, enquête boo xamante ni tamit dinañu mën a wax yan responsabilité moom moo gàllu ci suñu loos. Te preuve bu ñu mënti am nag, dinañ ko teg ci table bi, yóbbu ko fa ñu waree àttee lu ni mel ngir ñu mën koo àttee. Football africain ci boppam moo nar a perdre crédibilité, maanaam li ko nit ñi nawe woon moo nar a wàcc. Te loolu Sénégal dafa nekk ci ay droit wam te responsabilité am la nag mu jël defaat kem kàttanam ba image football africain ba mu amoon ñu delloowaat ko. Te CAF moo war a gën a suux ci lu ni mel ngir dellu si waat ci décision boobule, ndax décision yu ni mel diis na diis koo xamante ni dafa fekk ni dañoo war a wax fan lañu sukkandiku ba teg yi la xeetu daan ba nar a jël coupe di ko yóbbu ci beneen dëkk.
Que le football africain puisse se regarder dans le miroir.
Et voir qu'est-ce qui ne va pas.
Yacine Fall, kàddoom yi kii di Salimata Aw moo ko daal di tekki ci waxtaan bi nga xam ni amoon na ko ak suñuy naataango yu BBC. Ñeneen ñi nga xam ni ñoom ñoo jot a waxaat ci mbirum coowal CAF ak Sénégal, muy waa FDR, di kuréel bi nga xam ni moom moo ëmb opposition bu Sénégal, nee nañu ñoom it dinañu ànd ak sénégalais yi yëpp, rawatina waa fédération bi, ngir ñu bokk xeex bi, xeex bi nga xam ni moom mooy fexe ba CAF li nga xam ne loolu la bëgg a jël coupe bi yóbbu ko Maroc mu bañ a am. Ñu déglu ci ki nga xam ne moom mooy Babacar Ndiaye, yor communication bi ci FDR, ci jokkoom ak Mamadou Dieng.
Décision la bu nga xam ni amul benn solo, te dañu jàpp ne également tamit CAF war na seetaat boppam, deltu également ginnaaw ci dogal boobu nga xam ne jël na ko te teguwul fenn, ndax benn jury bu bizarre, bu doy waar moo ko jël, bu nga xam ne gis nañ ne ay membres yoo xam ne dañ ci bokk de droit sax, ñoom wax nañu ne publiquement que kenn associé wu leen ci décision boobu. Kon nag décision gàcce la bu nga xam ni gàcceel na li nga xam ni mooy sport en général, rawatina football, footballu Afrique en particulier, bu àdduna bi yëpp ñaawlu. Li ñu wax mooy que ni ñu ngi jàppale baax a baax Fédération sénégalaise de football, di leen di ko solidariser wu ak ñoom ci xeex bi ñu nekk, mais aussi di mastawu, mais di jàppale le peuple sénégalais, waaye tamit di ànd ak gouvernement wu Sénégal ci dogal yi nga xam ne jël nañu ko ngir effectivement dëgg mun a delsi ci mbir moomu le. Conférence des leaders également mu ngi xalaat, rawatina ci jamono ji nga ne nga xam ni jamono yi feetu la ci wàllu politique yi, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, mais di ñaan également, di interpeller pour que effectivement sunu doom yooyu nga xam ne dañ ne jàpp këppatal leen fële ca Maroc depuis boobu ngala nag ñu bàyyi leen ñu dellu kër, ndax lu ëpp tuuru.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coowal Softcare bi nga xam ni dafa lëmbewoon Agence de régulation pharmaceutique, ginnaaw coow loolu ba léegi mën nañu wax ni kenn ku nekk mu ngi ci yey yàbbi ci agence boobu. Am coppite yu bari nga xam ni xew na fa. Syndicaliste yi di ñaawlu tabbin bu bees bi nga xam ni moom la ñu tabb directeur de homologation ak sérialisation ci mbir boobu. Nee nañu ki nga xam ni moom la ñu daal di fal li ni mel, dañ ko joxoñoon baaramu tuuma ci lu jëm ci wàllum trafic médicament, maanaam trafic garab. Looloo tax ñu jàpp ni waa ji du waaja. Waa SAMES SUTSAS bokk ARP ñoo daal di yëkkati kàddu lu ni mel. Ñu déglu ci ki nga xam ni moom mooy docteur Kale Dianko ci jokkoom ak El Hadj Ndiogou Diène.
Jonction de lutte SAMES SUTSAS bi di saluer nomination nouveau DG bi muy répondre ñun suñu nombreuses alertes ñu doon def rek face à la situation préoccupante bi nekk au niveau de l'ARP. Malgré espoir bi ñu amoon si nomination bi, yenn lëndëm lëndëm ñëw na, mooy nomination par arrêté ministre bi mu defoon si directeur homologation sérialisation ñii di autoriser médicaments yi ak direction inspection pharmaceutique. Direction homologation bi kii ñu nommé foofu dañ ko soupçonné woon nekk au cœur de trafic de médicaments si ARP bi ak ay vente AMM. Ñun li ñuy xaar si autorité rek mooy ñu def commission d'enquête pour ñu traduire leen devant la justice, mettre leen devant les responsabilités, mais pas ñu leen di nommer pour jéem di leen protéger. Loolu moom duñ ko seetaan, duñ ko nangu. ARP bi nga xam ne moom waroon permettre population yi ñu am ay médicaments de qualité, te ARP bi mooy dugal si Sénégal via ñoom ñin ñooñu ay médicaments yoo xam ne amuñu autorisation, amuñu dara. Loolu ñun duñ ko seetaan. Loolu moo nekk suñu grève. Personnel ARP, syndicat bi, loolu mooy seen grève. Bon, pour direction inspection bi nag, foofu fiche de poste ñuy def si directeur inspection bi dafa leer nañ. Directeur bi dafa war a nekk pharmacien inspecteur assermenté, mu am expertise réglementaire, am certaines années expérience si inspection pharmaceutique et cetera, am compétence aussi gestion de crise. Mais nag soo nekkul pharmacien inspecteur, xamoon dara si inspection bi, ñu ñëw teg la tey si direction bu toll ni inspection, ëllëg su amee problème, jafe-jafe rek lay indi. Gis ngeen problème Softcare bi. Ñun dañuy laaj ñu tegal ñu ay pharmacien inspecteur. Au niveau de l'ARP rek am na six pharmaciens inspecteurs yu fa nekk. Bu fekkee tam ñooñu mu ñu leen jël si biti, am na pharmacien inspecteur yu nekk si biti aussi, ñoom mën nañ leen contacter, ñu def appel à candidature. Ñun ñu ngi woo solennellement ministre de la Santé mu revenir si décision yooyu.
Ñu desandi rek ci mbirum wérgu-yaram fële ci Kaolack. Lu jëm ci wàllum wérgu-yaram doon na li nga xam ni lu leen soxal la, ndax gis nañ ni ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel ci jël en charge malade yu mel ni yor tuberculose wala boog VIH sida. Donte sax ci atum 2025 bi def nañ ci ay jéego yu bëri, waaye jafe-jafe yi ñàkkul. Fatou Mbow.
Diwaanu Kaolack di jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri ci secteur ñeel wàllum santé, ay jafe-jafe yoo xamante ne mu ngi gàllankoor Intervention prioritaire bu ñu sukkandikoo ci kàddu service sanitaire yi. Docteur Aïssatou Bari moo nekk directrice régionale bu santé.
VIH bi nga xamante ne dañu commencé seen traitement ba pare, après arrêté ko, muy perdu de vue. Waaw, surtout ci district bu Kaolack ak Nioro bi nga xamante ne dafa am frontière ak beneen réew. Loolu quand même am nañ boobu jafe-jafe. Ci wàllu ñi nga xamante ni tam dañoo amee feebaru sëqët si, commencé seen traitement dem ba ci biir arrêté ko, ñu koy tuddee abandon. Foofu tamit am nañ fa ay jafe-jafe, surtout tamit toujours rek Nioro moo ci ëppale ak district bu Kaolack. Gis nañ tamit ne 2025 matt matt xaj yi xaw na bëri trop ci région bi, te li ci ëpp fii la ci biir commune Kaolack.
Donte ne am na yooyu la insuffisance, autorité sanitaire yi nag di dalal xel yi, tax ba ñuy xamle ne ay performance yu mucc ayib daal nañ koy amal ci atum 2025, yoo xamante ne daal dinay ñoŋal yenn ci ay indicateurs.
Jéego ci wàllu wërgu-yaramu yaay ak doom, def nañ jéego sax ci wàllu planification familiale bi, muy ci wàllu tamit sibiru, gis nañ ne sibiru bi wàññeeku na 2025 par rapport ak 2024.
Résultat yu ni mel nag ñu ngi ko doon xamle ci bi ñuy amal revue annuelle conjointe fii ci diwaanu Kaolack, mu nekk cadre d'évaluation ak projection ngir gën a renforcer intervention sanitaire si yenn ci ay département bu diwaanu Saloum. Fatou Ba, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Ñu wax ci wàllum cinéma, acteur bi nga xam ni moom la ñuy woowee Chuck Norris, ñu gën ko xam ci ay film karaté yi nga xam ni daan nañ ko seetaan, moom génn na àdduna tey jii ginnaaw bi mu amee 76 at. Mën nañ wax ni mu ngi dugg ci wàllum cinéma ci 1972. Tàggat yaram ak Pape Malick Diaw. Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Abdourahmane. Ngo kon ngeen dal ak jàmm ci tàggat yaram. Ni ñi daal di tàmbale football ba tey, dañuy daal di desandi ci li nga xam ne moom moo daal di yëngal Afrique wala àdduna yëng wërngal këpp, ak décision CAF bi nga xamee ni moom moo di jox sacre bile di Maroc gannaaw ba mu ko teggee ci loxoy Sénégal. Gannaaw lu ni mel nag, teewlu ngeen fan yi ñu génn yëpp, daanaka ay tur yu màgg ci football yu ci daal di yëkkati ay kàddu. Niki tey ñaari international sénégalais, ancien international sénégalais, ñoom ñoo cay daal di yëkkati as kàddu. Bokk na ci El Hadj Ousseynou Diouf mi nga xam ne fan yi ñu génn ma nga woon ca New York di amal promotion maillot bu yees peq bi nga xam ne Puma daal dina koy publier ngir ñu jëmee ci li nga xam ne moom moo di Coupe du monde fële ca États-Unis. Ci lu ni mel nag, jot na ci yëkkati kàddu dellu si ci situation bi nga xam ne mi ngi am ci diggante CAF, Maroc ak Sénégal. Yi kàddu la ci daal di yëkkati.
Comme tout le monde, j'ai été choqué d'abord d'entendre cette décision.
Waaw, comme ñëpp, defe naa ni mbetteel laa ci am ba noppi dégg décision bi nga xam ne CAF jël na ko. Ñun nag jamono ji Sénégal saisir nañ TAS, te gannaaw ba nga xamee ni saisir nañ TAS, dañuy daal di toog rek seetaan déglu, ndax li wér te wóor moo di ñun dañoo gagné ci terrain bi, ndax ñun dellu si nañ ci terrain bi, arbitre bi daf ñu delloo si waat ci terrain bi, ñu jox leen penalty, ñu dóor ko, daal di koy raté, joué waat ba dem prolongation, gagné match bi daal di jeex. Li ma ciy wax nag bëriwul, waaye li ma gëm daal moo di dafa ñaaw trop pour footballu Afrique. Jamono ji tembe ñëpp ñun ñuy xool daal di ñuy dut baaraam, te football Afrique soxlawul loolu. Man li may wax moo di football Afrique dafa war a booloo, moo gën saa su ne ñuy indi ay problème, te lu ni mel dañ ko gën a soxla gannaaw ba nga xamee ni Afrique dafay continent boo xamee ni mënees naa ne bi mu amee liberté sax yàggul. Football Afrique, institution Afrique ak yu ni mel sax, defe naa ni soxlawuñu lii. Maa ngi remercier itamit nag réew yëpp yi nga xamee ni wax dëgg yàlla ñu ngi soutenir Sénégal, di soutenir itamit li nga xamee ni moom moo di justice, te defe naa ni fii ak jamono yu néew, wax dëgg yàlla, yàlla dina leeral lépp.
La justice. Et je crois que d'ici peu de temps, le bon Dieu éclaircira tout ça.
Niñ leen ko waxee ci booba, ñaari ancien international ñoom ñoo ca daal di yëkkati kàddu gannaaw El Hadj Ousseynou Diouf, ki nga xamee ni moom moo di Habib Beye, jamono ji di entraîneur Olympique de Marseille. Daanaka sax lu ni mel ci conférence de presse d'avant match la ko daal di fekk, mu daal di cay yëkkati kàddu ak li nga xamee ni moom moo di situation boobu. Ñu teewlu ko moom Habib Beye.
De façon ironique, je pense pas qu'ils puissent retrouver notre trophée ni nos médailles.
Waaw, bu ñu kafaalee tuuti, defe naa ni ñoom mënuñu nangu trophée bi, nangu itamit suñuy médaille, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gagné ba noppi mérité ko ci terrain bi. Waaye bu ñu sérieux tuuti, defe naa ni décision bi wax dëgg yàlla amul benn sens, rawatina ba nga xamee ne 2 weer moom moo toftalu ci Coupe d'Afrique bi. Kenn mënul comprendre lii, rawatina nag Sénégal nga xam ne dafa mérité titre am ak lépp lu xew ci terrain bi. Waaye wax dëgg yàlla ci terrain bi la Sénégal amee ndam lu ñu mérité la kon. Waaye nag bii décision.
Décision moom gëw ma ni dina sagal continent Afrique bi. Décision bu naroon am, defe naa ne buñ ko jëloon ci saa si, ñëpp dinañu comprendre, ñu sukkandiku ci règlement yi. Te defe naa ni même bu doon dafay jafe, ñëpp dinañu comprendre. Waaye nag fii incompréhension moom lay gën a niru, ndax 2 weer lañ ci teg daal di jël décision bi nga xam ne pour man dina jafe pour ñëpp, moo di ñaari réew yëpp di Sénégal ak Maroc. Te man wax dëgg Yàlla, damay gën a xalaat peuple sénégalais bi ak peuple marocain bi.
Peuple respectif, que ça soit le peuple marocain ou le peuple sénégalais.
Moo doonoon Habib Beye xalaatam kon ci situation bu ni mel, gannaaw bi nga xam ne El Hadj Diouf itamit yëkkati woon na ca kàddu. Bu ñu desee ci li nga xam ne ni moom moo di équipe nationale bu Sénégal, maa ngi koy wax ni kii sànq itamit El Hadj Diouf féete woon ca New York ngir amal promotion maillot Sénégal yi nga xam ne Puma daal dina koy dévoiler. Lay daal di ñëw ci soow ba nag moo di boobi maillot benn étoile moom lañ ca daal di gis, moo waral mu daal di yëngal bu baax a baax réseaux sociaux yi. Lu ni mel tax lii di fédération génne ab communiqué ngir indi ay leeral ci li nga xam ne ni moom moo di benn étoile boobu, li tax mu féetee ci maillot Sénégal. Liñ ci daal di xamle moo di production maillot yi ñu ngi ko daal di tàmbale ca août 2025 ak seen équipement ci bile di Puma ngir ñu waajal li nga xam ni moom moo di Coupe d'Afrique. Gannaaw sacre bi nga xam ne nag amal nañu ko, li nga xam ne moom moo di liggéey bi ak industrie bi dafa daaloon di amee ay jafe-jafe ngir ñu reprendre li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Waaye nag ñoom fédération ñu ngi daal di xamle ni maillot yu yees pekk ak ñaari étoile jamono ji tembe ñu ngi ko daal di waajal ab liggéey ba tax na dina mën a génn ci weeru septembre bi nekk suñu kanam. Tàggat yaram ñu daal di koy jeexal ca bitim réew ak yenn ca ay résultats, lu ci mel ni ca Espagne jamono ji tembe ñu ngi daal di tàmbali 29e journée. Villarreal bu Pape Gueye mi titulaire mu nga jiital Real Sociedad 3 bal ci 1. Ca Angleterre ñu jàpp itamit tàmbalik li nga xam ne moom moo di 31 li bëccëg bi, Manchester United ak Bournemouth jamono ji ñu nga match nul gum 1-1 la ñu daal di def. Ca France, Lens moom ma ngay daal di dellu si waat ci championnat bi gannaaw ba mu jiitalee Angers 5 bal ci 1 ci tàmbalik 27e journée bi. Jeexal ko ca Allemagne, foofu yi nga xam ne 27e journée itam la ñuy tàmbali ci diggante Leipzig ak ki nga xam ne ni moom moo di Hoffenheim. Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Pape Malick. Xam nga Chuck Norris?
Waaw, bercé nañu ci télé bi de.
Ndeysaan, kon ku ne mën na ko jaale moroomam.
Waaw kay.